Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu tawfeex. Yéen ñi xam ne yéenay safoo sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di ñaan, yéen ñi xam ni yéenay gan ci chaîne bi, ngeen di abonné ngir ngeen mën di jot ci vidéo yu am njariñ yi ñu leen di dugalal bis bu nekk, ngir bëgg yéen ñëpp ngeen jariñu ci. Kon na ngeen abonné ngir ngeen mën di jot ci vidéo yi, ndax tey kat ñoo ngi leen di indil secret bu am njariñ lool, bu bari doole lool. Mi ngi dox nag ci bépp jigéen joo xam ni dañu laa liggéey ba mënoo am boroom kër, wala góor goo xam ni dañu ko liggéey ba munta am soxna, wala jigéen joo xam ni dafa am rab ba tax munta am boroom kër, wala góor goo xam ne dafa am rab ba munta am boroom kër. Ndax mbokk yi kat loolu day faral di am léeg-léeg nga gis góor di bëgg jigéen, am ci moom yaakaar ba bëggul kenn jël ko kudul moom, mu am lu mu sa def ba mujj sa mujj ko jël nag. Bu defee loolu faw rek day deñ, nga soog a mën a am boroom kër. Léeg-léegi na nga gis góor goo xam ni jigéen day am ci moom yaakaar, am lu mu def sa moom, feek takk ko kat du mën a takk soxna, fekk yow nag jëloo décision takk ku jigéen kooku. Loolu nag boo bëggee mu deñ, incha allahu secret bi ñu la indil tey jii moom ngay jël liggéey ko nii ñu la koy waxee. Incha allahu loola de dina deñ, di nga am boroom kër si nu mu gën a gaawe bu dee jigéen, bu dee góor di nga am soxna si nu mu gën a gaawe, sa loola dina toj incha allahu. Secret bi nag nii lañu koy binde: da ngay wut juróom ñaari xobi foften, xobu foften bu nekk nga bind ci tabata yadda abi lahabi ba mu jeex, ba saar bi jeex. Moom ngay bind ci xobu foften bu ne, tabata yadda nga ciy bind ba saar bi jeex. Su yeggee nga jël juróom ñaari xobi foften yooyu nga bind tabata yadda, nga def ko ci benn siwo, def ci ndox ba mu fees, nga jël siwo ba yóbbu ko sa wana wa. Heure boo xëyee nga jël siwo bi yóbbu ko fa ngay sangoo, na nekk nag fu laab, nga sangu ci benn yoon ci bis bi. Bu ëllëgee nga jël siwo bi yóbbuwaat fa nga koy sangoo, nga sangoo ko. Noonu nga koy jàppe ba mu am 7 fan mu mat sëkk. Heure bu ndox mi jeexee nga doole ndox sa biir foften mi xam ne yaa ngi ci bind tabata yadda. Heure bu ndox mi wàññi ko rek nga dolli ci ndox. Incha allah nga sangoo ko ba muy 7 fan. Incha allahu lépp lu nekkoon ci yow loo xamante ni moo la gàllankooroon ba tax mënoo am boroom kër, wala mu gàllankoor la ba mënoo am soxna, incha allahu di nga tàqalikoo ak loolu. Sa tamit li ngay bëgg muy soxna dina la yomb, li ngay bëgg muy boroom kër tamit dina la yomb. Yéen ñi xam ne yéenay béggee sunu chaîne bi di Wade TV Pire, ñoo ngi del si ak yéen ci secret yu am doole yi ñu saxoo rek di leen ko dugalal. Ñuy ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir ngeen mën di jot ci vidéo yu am njariñ yi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci yeneen vidéo.